Askanu Kër Massar, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum président son excellence monsieur Macky Sall. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu askanu Sénégal yëpp, di nuyu open press bi fi taxaw yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di rafetlu seen teewaay. Man la Fat Soumaré, responsable Médinatoul Salam de quartier Amadou Yero Aw. Amul nëbb, amul feeñ, ndax li ñuy def danaan fàng fàngaaral, ndax ñun duñu dugg ci lu nëbb, duñu dugg ci lu lëndëm, lu leer la ñuy dugg. Maa ngi ni ne fàng, kuy nëbbatu du dem ci télé ak i rajo di wax, ndax li ñuy wax daf ñoo ñor, li ñuy tax a jóg daf ñoo ñor. Li ñu ñor mooy lan? Askanu Kër Massar, muy les Massar waa moo ñu ñor, te moo ñor madame la ministre, moo ko askan bee ko ñor. Madame la ministre, li ñu wax rek, gémmiñu kuy nàcc moom du wax jàmm, lu bon rek lay génnee ci gémmiñam. Ñun xamuñu njuuj njaaj. Li fi amoon nag moo fi amatul. Li tax moo fi amatul, fii dañoo musula dund électoral, musuñu dund lii lu mel nii ci Kër Massar. Bu amee ngeen wax, bu mësee am ngeen wax. Askan baa ngi nii taxaw, yàgg nañ fee dëkk, maire musul wàcc ci terrain bi, boppam la fi nekkal. Te fii buñ la falee ci mairie bi, askan bee lay fal, te ku askan bi fal da ngay gestu askan bi. Madame la ministre ñëw dëkk si fii ci Kër Massar, daal di ñëw ne askanu Kër Massar ma ñor. Ñëw boobu jëlagul ndombal tànk ministre bi mu ko jox. C'est pas donné nag à n'importe qui. Yàlla nag ñëw may ko nag ndombal tànk ministre, parce que lu baax li muy def ci askan bi ak lu rafet li muy def ci social, Yàlla may ko xol boobu muy yaatal dënnam. Soo déggee ñu ne Assome Aminata Diatta moom mooy bàjjan national, te bàjjan national nag ku nekk xam na ni ay njabootama ko ñor, ku nekk xam na ni askan bee ko ñor, ku nekk xam na ni dëkkam moo ko ñor. Loolu muy def fii nag moo jaaxal nit ñi. Dañoo tiit nag, ñoo yey tiit. Boo tiitee lu nekk ngay wax, soo tiitee doo xam fooy dem, da ngay dem di dem di tëñax di kënjëng kënjëngi. Te nag madame la ministre dafa xam fi muy teg tànkam, dafa xam fi muy dugg, dafa xam li muy def. Kon ñun waa Kër Massar, ñun ñoo soxla madame la ministre, ndax moom moo ñu njëkk a soxla, xam lii suñu tawat, xam li nga xamante ni moom la mooy suñu jàngoro ci biir Kër Massar, te ñu war ko cee jàppale, ndax mu ngi ci social, mu ngi ci social, mu ngi ci xarafal xale yi. Ku nekk xam na njaboot gi, parents yi sonn nañu, te jigéen ñee yor seen njaboot yi, jigéen ñi ñooy doxal seen kër yi. Xale yi xaraf baa ngi nii, xale yi daan nañ dem ba 10 ans ba 14 ans duñu am ku leen xarafal. Madame la ministre ñëw di génn ci social boobu, daal di jël lu plus de 100 et quelques personnes ci xale yi, daal di leen xarafal. Kon ñun madame la ministre moo ñu ñor, mu ngi ci lépp, fépp foo ko lamb rek madame la ministre ma nga ca. Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Waaw, damaa bëgg nag ñi fi nekk nañu ne tacc rek te xam ne nguur Yàllaa lay fal. Bu la Yàlla na lay folli nag da nga koy nangu. Nañu puus xajal ñu so indi madame la ministre fal ko ci bis boobaa le 22 novembre janvier, ñu daal di koy dugal ci biir mairie bi, askanu waa Kër Massar faju. Loolu la ñu bëgg. Waaw, ñun moom moo ñu ñor tey, moo ñu ñor ëllëg. Kon nag nañu dem toogi rek te tëdd di nelaw. Ñoom ci seen bopp ñoo xam li tax ñuy jooy. Waaw.
Mboolem Kër Massar, képp kuy délégué de quartier, Aminata Assome Diatta defal na la carte de santé. Benn imam ragalatul, benn chef de quartier feebaratul, ñëpp noddantiku nañ. Ñun ñoo soxla Aminata Assome Diatta, ndax moo ñu defal lu ñu kenn mësut a defal. 26 at am naa ko fii ci Kër Massar. Wallahi azim, benn bekk suukaru mairie musuma koo lekk, waaye Aminata Assome Diatta di dina ci poosam, may ñu suukar, may ñu soble, may ñu pombiteer, may ñuy xar, jox ñuy enveloppe. Suñu xel dal na ci Aminata Assome Diatta. Donc Macky Sall, boo ñu bëggee dimbali, bëgg a dimbali population Kër Massar, jàppale ñu ci Aminata Assome Diatta. Ñiy wax nag force ñu wax, ndax dañoo tiit. Xale boo ko dooree bu mënta fayu day saaga. Nañu wax lu ñaaw, waaye li ñuy wax dara amu ci, parce que ñun dofuñu, jinne jàppuñu, xam nañ fi ñuy teg suñuy tànk. Duñu li population Kër Massar soxlawul keneen kuy jóge ji Wakaam wala Ngor, loolu ay door la.
Unité 14 ñoo ngi gërëm ak sant nag ñëpp.
Diggante nga gërëm bu baax na Assome Diatta. Assome Diatta moo ñu génne woon ci lëndëm gi ñu ne woon yëpp. Wax dëgg Yàlla, yéex naa ñëw lañ koy waxal. Ba mu fi ñëwee ba léegi sonnatuñu, jaaxleetuñu, suñu xel yi dal na. Comme nag maire yu góor lañ fi amoon te maire yu góor yi gisuñu suñu bopp. Yàlla dimbali nañ ba maire bu jigéen la ñu bëgg. Président de la République, maa ngi la koy ñaan. Ñëpp dem ko yore seen carte, ñu ngi leen koy ñaanal. Maire bu jigéen la ñu bëgg. Ñu gis ko suñu gox bii nga xam ne ku nekk gis sa bopp. Ñun jigéen ñi nag ñu ne ci ginnaaw jàppale ko ba mu xam ne jàppale nañ ko la ñu bëgg. Ñu xam ne ñu fi nekk ñëpp liggéey rek la ñu xam. Fii unité 14 ak 13 ak ñu ñu wër ñëpp, jigéen ñi fi ne liggéey la ñu xam, te ku leen jàppale it ñu jëm kaw. Léegi nag comme sëgam neex na Yàlla ak jàmm, ñoo ngi wut maire na nekk jigéen. Ñu xam ne jigéen lu ñu mënee de foofu lañ koy wane. Dañoo bëgg jigéen, sëgam neex na Yàlla mu jiite ñu. Incha Allahu rabbi, sëgam neex na Yàlla léppay baax. Te Macky Sall, yow lañ koy wax, yow la ñuy wax ne ko Assome Diatta dañu jiite Kër Massar gii ñu ne loolu la ñu bëgg. Jigéen nañu jiite, yeneen jigéen ñi suñu bopp ñu topp ci ginnaawam, moom la ñuy ñaan. Suñu inondation bi tamit nga gëstu ñu, ndax côté bee dem nga fa, waaye ñun ñi côté bii yegg see goo fi. Président, dañoo bëgg nga xool, ñëw xool ñun sonn gi ñu sonn suñu ndox mi, nga ñëw yegg si fi yow it. Yàlla nañu Yàlla jàppale jàmm ba ndam li ñu bëgg ñu am ko ci jàmm ak salaam. Yàlla ñu ko Yàlla.
Baax a baax, parce que comme ñu gàttal rek, comme que temps bi mayuñu ko, li ma mën a wax mooy Assome heure bi mu ñëw ci Kër Massar dafa fekk Kër Massar soxla ko bu baax a baax, ndax ñun dañuy yàgg di demal si ne bopp te kenn dimbaliwuñ. Mu ñëw nag moment boo xamante ne dafa fekk nag dañ ko soxla. Li Abdou Diouf waxoon rek laa leen di fàttali, dafa ne jàkka ji moom ku bëgg rek na nga nodd. Assome nag dafa nodd ci première heure bi nag, ñun ñii ñu wuy si ko, te dañoo bëgg nag li nga xamante ne Assome diguñu, ah Assome diguñu de, dañoo am confiance si moom. Doon jigéen nag, te jigéen moom ku ko xam-xam ne bu la nee jàkk xool la xam ne yow fan nga jëm. Te nag mu fekk fi ay jigéen yu dynamique de 15 jusqu'à 14 au niveau de Kër Massar. Ñun comme par exemple dégg naa la nga posé question léegi kii passé, ñun dañoo nekk population boo xam ne ñun dañoo soxlawul ndimbal ba di ko wuti feneen. Kër Massar, Macky Sall muy président xam na liy base Kër Massar. Ñun dañoo xam base Kër Massar, xam natt suñu niveau ba xam ñun ñooy kan. Looloo tax soxlawuñu keneen. Maanaam ñi fi nekk nag te xamuñu lan mooy qualité Kër Massar, bu keneen doxee feneen ba ñëw fi xam ñun ñooy kan, mu ñëw bëgg ñoo jiite, bu ñu ko kenn xajamal, te kenn duñu ko xajamal. Dañoo bàyyi nag jigéen jiite ñu, parce que nag ay jigéen a ko topp nag, ñu am fulla, ñu am fayda, te daf ñoo fekk nag suñuy loxo di lëmba ca biir nag, te ku ñu dimbali ñu jël. Waaw, ku ñu dimbali ñu jël, te dañuy ànd ak Assome nag jusqu'à preuve contraire ba ñuy gis leneen, ndax dafa ñëw wax ñu ñun li ñu soxla, li ñu soxla ñun suñuy feebar. Kër Massar dafa bëri maladie, Kër Massar li muy jooy dafa bëri, te Kër Massar du lu ndaw. Dëkk bi ngay xool tey jii mu mel ni Kër Massar, ban dëkk la? Géejawaay lay doon wala Pikine, soo fa jógee Kër Massar lay doon. Ma di leen xamal leen, man dama bëgg suñu dëkk bi ñu fullaal ko, ñu faydaal ko, ndax dañoo yor loo xam ne nag ñëpp dañ koo bëgg, ñëpp dañ koo bëgg. Boo leen ko yëgee, boo leen ko yëgul, gox bu mel ni Kër Massar gii dootul amaat, te dootul gaaw a amaat fii ak 20 ans sax. Boo ko fi doon sosaat du fi gaaw a amaat. Kon li ñu yor bu ñu kenn fekk fii duñu caaxaane, dañuy ànd ku am fulla, ku am fayda, liggéey ak ñoom. Au niveau de Kër Massar nag, li ma leen di yëgal mooy leen, damaa bëgg leader yi fi nekk yëpp ñu ànd nekk benn, ndax mbooloo mooy doole. Man bëgguma beroo, man lu ber wante am man suur naa ko. Man damaa bëgg ñu ànd, bu ñu bëggee am doole ñun ñëpp ñu bokk doon benn. Bu yeboo ñu am 20 leaders, mais nañu ànd. Ñun lu ñu soxla 15 ak 14 kenn mënu ko tàggale, de même que 15 jusqu'à 13 12, on est les mêmes. Benn la, ñu ànd liggéey nekk benn. Par parloo nag mënta ñàkk, mais nañ am fulla am fayda. Niveau boobu dañu passé, dañu passé seen niveau boobu. Lu ma bëgg daal ñu ànd nekk benn, liggéey Kër Massar, te ku ñuy liggéeyal nag moom la ñuy ànd. Canalisation yeeg yëpp nag nañu ñëw, ñun soxla nañ ko. Merci beaucoup.